Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar. Seen mbokkum taalibe, mbokkum daara Muntaxa Gay, Tuuba Daaru Tanzil, moo dikkaat ci jataay bi nga xam ne baaxoo na ko ànd ak yéen ci waxtu wi, mu leen di indil naafile yi nga xam ne baaxoo na ko ànd ak yéen te ñu koy sukkandikoo ci Xuratul Ayni Sëriñ Suhaybu Mbakke radiyallahu taala anhu. Te jii nag di alxames, ñu nekk ci sunu guddik ñeenteel gi ci weeru koor. Naafile tey gi kon, Sëriñ Suhaybu dafa wax ni ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk Fatiha benn yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruun ñetti yoon, Sëriñ Suhaybu nee na dees na ko bindal tuyaabay jaamuk 1000 nit, te dees na ko jéggal bakkaaram yépp bala moo jógee fa mu doon jullee. Kon loolu mooy loo xam ne lu am solo la. Kon naafile gi nga xam ne mooy sunu guddik ñeenteel, tombe ak tey jii di alxamis, ñeenti rakka la, rakka bu ci nekk Fatiha benn yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruun ñetti yoon. Kon mbokk yi, noo ngi taxawlu foofu ba suba ak jàmm ci waxtu wi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.